Ñoo ngi fii ci Wadane Couture, nekk fii ci marché bu mag. Ñu ñëw fekk fi suñu sëriñ, suñu soppe Khadim Rasoul, di mbégtey kese. Sëñ Khadim, ñu ngi lay ziar bu wër a wër.
Waaw, ñu ngi lay dolli siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di siyaare yéen ñëpp, di siyaare.
Gannaaw bi nga nuyoo ba pare, dañ lay bàyyi nga wax téléspectateur Texcom TV kan mooy sëñ Bamba, borom Wadane Couture.
Waaw, sëñ Bamba moom mooy borom Wadane Couture quoi. Bamba moom mu ngi nii rek, nekk koo xamante ne taalibe bu oyof rek. Waaw, taalibe bu oyof boo xamante ne nii moom macha Allah daal lépp jàmm, waaw.
Sëñ Bamba, ñu ngi bëggoon nañoo xam nan ngay dundee wàccaay tabaski bi ak ni ñu fekkee atelier bi nii moment bi fa yéen a ngi si liggéey bi la.
Waaw, sant Yàlla, ñu ngi si liggéey bi. Wàccaay bi moom ñu ngi ci rek, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax, nekk ci liggéey bi rek. Waaw, teel a xëy, guddee wàcc rek, respecté client yi bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu si liggéey bu baax a baax rek, macha Allah.
Instant client ngi ñëw, client yi ñoo ngi ñëw ba léegi wala baare nga?
Non, yàgg nañoo baare nag. Dans 20 jours baare nañ bu yàgg yàgg, parce que client yi ren moom dañoo teel a fagaru quoi, dañoo teel a jóg, macha Allah, yàgg nañoo baare moom.
Ñaw yi instant yi nii li nga yor si ay ñaw di nga leen mën a jeexal?
Waaw, am naa si yaakaar nag. Waaw, am naa si yaakaar parce que nit ñi dañoo xaw a ñawlu nag ren. Ren moom dañoo ñawlu quoi, macha Allah. Waaw, am naa yaakaar ne daal ñaw yi dina jeex parce que booy jàmbaar lañ, macha Allah, ñu ngi def lépp loo xamante ne daal mun nañ ko, ñu ngi koy def, waaw.
Bon, buñ la déggee bu baax, nee nga ren ñaw yi dañoo xaw a bëri, cela veut dire que am na différence ak année yi passé. Mën nga ñu defal briefing rek ci année ren bi ak année yi passé, ban moo gën a dox?
Waaw, ren moo gën a dox nag parce que année yi passé corona moo taxoon dara doxul. Waaw, ren moom macha Allah ñaw yi ñawlu nañ, ñaw yi bëri nañ, macha Allah. Vraiment teer yëpp moom ñaw nañ, macha Allah, ren moom ñaw nañ. Waaw, mais at yi passé corona bi moo tax, waaw, ñawuñu, ñaw amut woon quoi. Waaw, loolu la.
Kon daal ñaw yi dox na bu baax, daa mel ni li ñu ñawul woon daaw ak daaw jéeg, ren daal ñaw nañ ko yëpp.
Non, ren ñaw nañ lépp, liñ tardé woon lépp daal ñaw nañ ko daal. Boo xoolee daal li nga xamante ne gëjoon nañ ko ñawlu yëpp, non, ñaw nañ ko ren, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñawlu nañ.
Macha Allah. Léegi clients yi ren lan lañ gën a indi si marché bi, lan mooy tendance fii ñu toll ni moment bi?
Waaw, client moom mbasin riche mooy tendance, mbasin riche, waaw, jasnet original, mbasin riche instant mooy tendance bi. Waaw, daamina, grand boobu daamina yi, waaw, grand boobu daamina yi mooy tendance instant bi.
Daamina daa dellu si waat.
Booy daamina dafa dellu si waat. Daamina instant bi moom macha Allah xewaat na quoi. Waaw, instant bi moom ko solul daamina jàppal ne solo dara quoi. Waaw, jàppal ne.
Sañ ma beneen format la ñëw wala dafa dañ ko gën a amélioré, wala daamina bi daan am bu njëkk ñu ko daan gis di ko dégg moom mën ngeen di ñaw ba léegi?
Parce que daamina bi ren dafa ñëw nekk daamina boo xam ne dafa set ba pare civilisé. Waaw, doon lu ndaw. Waaw, dafa ñëw doon lu ndaw, bariwul quoi, ñaari tampon wala benn tampon tuuti, waaw, mu fës am dara. Waaw, macha Allah, day ñëw rafet trop, waaw.
Jamono yi lan ngeen ciy kubal xale yi, Getzner bi ñu leen di indil, bazin riche bi, lan ngeen leen di kubal?
Waaw, dañ leen di kubal grand boubou, dañ leen di kubal taille basse, jupe taille basse, grand boubou. Waaw, moom la leen di kubal grand boubou, capp ci tuuti daamina rek falaale. Waaw, yaa ma gën a xam, waaw.
Yow yaa boobu ba tey ay grand boubou lañ dégg ngay wax, ay daamina. Yow daa mel ni yow jigéen ñi nga faral de.
Non, góor ñaa ngi si biir, góor ñaa ngi si biir. Waaw, maabo yaa ngi fi. Après naa la woon ci maabo yi nga xool.
Yaa ngi ñawal góor ñi.
Waaw, maa ngi ñëwal góor yi bu baax a baax ci maabo yi, maabo yi baax.
Sëñ Khadim, moment bi ñu toll nii nga xamante ne ñu ngi ci presque à moins de 5 jours de la fête, clients yi am seen yére, comme tey ñu ngi fekk ni xale yi ku nekk toog ñi fas kanam, ku nekk bëgg a jël sa ñaw. Yéen moment boobu noonu ak pression bi nan ngeen koy dundee moment bi ñu toll?
Non, moment bi moom yow tailleur bi yow yaay ànd sa expérience quoi, yaa may dégg. Instant bi moom yow yaay dal ànd ak sa xel, waaw, jéem a oyof, jéem a kaf, jéem a ree, parce que instant bi ñuy andi dañuy neexal quoi. Waaw, mais bu ñuy jël si tamit mooy loolu, dañuy xaw a tàng tuuti. Waaw, mais nag yow mi tailleur bi yow yaay delloo si sa xel, xam ne sonn nga te sonn bi ak nelaw yi bu ñu la jàppee sa xol day gaaw a tàng quoi. Mais boobaa yow yaay dalal sa xel, waaw, nga xool ni ngay doxee ak ñoom, ni ngay waxtaanee ak ñoom, parce que ku jóg ñoo fekk si la, bu ñëwee da nga ko war a dalal, waaw, kafal ko, reewal ko, waaw, defal ko ñaw mu dem, nga jox ko paas mu dem. Waaw, loolu lu baax la quoi, macha Allah, loolu laa gis quoi.
Mame Khadim, moment bi yéen ban heure ba ban heure ngeen di faral di nekk si atelier bi?
Waaw, moment bi moom boo bëggee dégg dëgg moom 5 heures du matin la ñuy tëdd, xëy si 11 heures. Waaw, chaque jour 5 heures du matin, 6 heures, 5 heures moom bu jotee rek dañuy tëj, mais après 11 heures dañuy xëy si quoi, chaque jour ba tabaski bi. Waaw, noonu lañ koy dundee daal.
Yéen da ngeen di liggéey ba jour julli mbala jour julli dina fekk ngeen tëj?
Non, dañuy julli ba lendemain, dañuy liggéey ba lendemain tabaski sax.
Waaw, dañuy jour julli sax fi la ñuy fekk quoi, parce que bëgguñu client yi, mais parce que duñ daw. Waaw, dañuy toog ñawal ñëpp ba ñëpp kontaan, ba ñëpp pare, ñu doog a tëj dem di noppalu ji quoi. Ñun chaque année loolu lañ xam quoi, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Xaadim, lan ngay wax clientèle yi nga xamante ne ñoo wóolu sëñ Xaadim, sopp ko, bëgguñu dara lu dul loxoy sëñ Xaadim, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen bàyyi ak Yàlla rek, di leen sant, di leen gërëm, macha Allah. Am na client yoo xam ne ba ma doonee ndaw ba léegi ñu ngi si man, jàpp bàyyiwuñu, macha Allah. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Waaw, vraiment aw ma seen fay, Yàlla rek am seen fay. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ne ba may doon xale ba léegi, ah, ñu ngi si man. Waaw, ñu ngi si man, jàpp si man, bàyyiwuñu. Waaw, ku ci mel ne mais fa Caam ak ñëpp daal bàyyiwuñu. Bu ma limee damay juum. Waaw, mais ñu bëri dañ ma jàpp te Yàlla rek tax quoi. Ñooñu nag dama leen di bàyyi ak Yàlla suñu borom rek, di ñaan Yàlla, Yàlla jubóo lañu. Waaw, ñoom tamit ñu comprendre ma, loolu daal laa leen di ñaan quoi, incha Allah.
Lan ngay wax téléspectateur Texcom TV ak numéro yi aussi, contact comme ça buñ la bëggee jot fan la ñuy jaar?
Waaw, ñoom daal leen di jaajëfal rek, macha Allah. Man li ma métti si ñoom mooy maanaam liñ yeex a ñëw moom xaw a naqari, parce que lii dafa waroon yàgg, parce que ñun lii yàgg vraiment lu waroon yàgg am la quoi, parce que lii suñu intérêt la. Waaw, lii lu baax la. Waaw, lii luy doxal réew la. Mais xanaa yéen di leen jaajëfal rek, di leen sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak Yàlla suñu borom. Lii nga tànk yi ngeen taxawee, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ngeen ko yàgg man. Vraiment lii dafa baax ci réew quoi, day doxal société quoi, macha Allah. Kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa bu baax, macha Allah.
Ñu bàyyi contact yi.
Contact yi, sama numéro nag ku ko soxla woon mooy 77 782 40 21. Beneen bi 78 276 92 13, loolu mooy contact yi. Maa ngi sant sama gars yi, waaw, ñi nga xamante ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ak man, maa ngi di sant di leen gërëm. Ku si mel ne naar mi sama rakk la, macha Allah, jàmbaar la torop, macha Allah, ci atelier bi vraiment respecté na li muy def. Maa ngi sant tamit Baye Gueye mi nga xamante ne moo topp si moom, di sant Sewru Fall tamit, vraiment jàmbaar la, jàmbaar la, macha Allah. Sadibou, sant ñoom Baye Laat, maa ngi sant ñoom Moussa, ñoom Fatma, ñëpp maa leen di sant di leen gërëm, di leen xam ne daal nii la liggéey moom, nii la rek. Waaw, métier moom boo koy ut moom nii rek lay demee, waaye nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax rek, Yàlla baax na. Waaw, sant naa leen daal bu baax a baax, macha Allah.